Démb ci rencontre bi amoon primature, dafa régler lu bëri ci situation bi. Parce que ministre de l'Intérieur déjà def na ay précisions ci ni amul benn circulaire bu bàyyeeko ci moom muy jox autorisation benn autorité territoriale muy jël décision ci wàllu déguerpissement, parce que ay compétences transférées la. Donc mënoo def li ngay def ba noppi chargé ko gouvernement bi. Te loolu dafay indi amalgame, dafay indi manque de confiance diggante askan bi ci seen bopp ak ñi nga xam ni seen ay autorité. Alors maire yi def loolu, lan lañ ci jublu? Loolu question la. Mais xel mënut a nangu yow nga am compétence transférée, nga jël sa décision ànd ci ak préfet wala sous préfet bu localité ba, et nga ni dogal la bu bàyyi ko ci gouvernement bu Sénégal, parce que loolu dafay indi ay sikkim yu fasto. D'ailleurs boo seetloo, Ousmane Sonko loolu la leen wax, xamal leen ni loo gis dafa am timing. Kenn du tabax tali ba noppi jagleel ko ay marchands ambulants ci occupation boo xam ni jaaduwul. Mais xale yi aussi foog ñu liggéey. Donc bala ngeen di jëlee fi ñu nekk, il faut nga indi lu alternative. Et puis itam mënoo toog nga supporter 12 at wala nga toog atum lëmm gis nit ñi def occupation anarchique ci voie publique bi. Nga toog ba am gouvernement bu bees bu yéeg, nga daal di entamer benn opération de déguerpissement. Donc timing bu baaxul, dafa mel ni liñ ci jublu mooy jaxase peuple bi ak gouvernement bi. Moo tax mu am ay précisions de taille yu bàyyee ko ci premier ministre ak ministre de l'Intérieur. Waa Colobane aussi dafa bëri ay angle yu sew yoo xam daf ci am. Par exemple boo seetee Colobane, am ñoo xam dañu fa dëkk, dafa am ñu fa am kër te dëkk ñu fa. Mu bëri ay kër yi ci ëpp location lay dundee. Locataire bi aussi mooy marchand ambulant bi. Bu ñu ko déguerpir, dootu am fu mu fayee lu mu fayee location. Est-ce que itam dana continuer dëkk ci immeuble foofee ca Colobane? C'est-à-dire que benn métissage la, dafa jaxasoo de telle sorte que mënul tëb tëb jël sanction. Parce que tey marchand ambulant bi nga xam moom la ñu sanctionné, dañ ko sanctionné tey, mais moom liggéeykat la boo xam ne da doon fay impôt ci mairie bi, dina impacter budget bi. Benn, dafa dëkk, da doon fay location. Ñaar, da doon consommer courant, da doon jëfandikoo li muy jëfandikoo ci fa muy liggéeyee. Donc yooyu yëpp dina impacter localité bi. Est-ce que ci préalable bi xalaat nañu ci gan anam la ñuy procéder ci opération bi? Wala dañu xëy xëy ci seen ay caprice, wala xëy na seen intérêt personnel politique ñu def ko, wala déet? Autant des questions, parce que boo seetee opération bi am Tëngéej moo gën a ngand sax bi am Colobane, mais amul coow. Parce que bi ñu interpellé préfet, daf leen di dem leen waxtaan yéen secteurs yi mu concerné yépp. Ñu dem waxtaan ba trouver solution, ba kenn ku nekk gis ni loolu moo gën ci yow te moo gën ci dëkk bi. Ñu procédé. Opération bi nekk Tëngéej dafa ngand mais amul coow. Mais bu Colobane bi am coow, ngir jéggal ba Ousmane Sonko dem fa, dafa am lu bëri li ci laxas woon ci wàllu politique. Jàpp naa ni nag ak rencontre bi am dem primature, lu bëri mën na indi solution par rapport ak ñu bëri li ñu doon foog ni gouvernement bi dafa ñu bëgg a sacrifier ay ndaw dëkkam. C'est diamétralement opposé. Li am mooy dañu waxtaan ba noppi entamer ay opérations yoo xam ne fokk mu am ay victimes, Khalifa.
Mansour, dañoo waroon a waxtaan ba ndax tey aussi jotul tey ñu wut ay site de recasement pour que ambulants yi mën a dem foofu, mën a toog foofu liggéey seen liggéey.
Xam nga, site de recasement, Khalifa Sall bi mu nekkee maire Dakar, amoon na ci initiative bu rafet. Entamé woon na ci ay jéego ak ay démarches yu rafet. Macky Sall ko yàq. Macky Sall ak nguuru Macky Sall ñoo ko yàq. Am na benn place bu mu aménagé woon ci 4C. Waaye ay benn benn libéraux ñoo nekk ci ginnaaw di ruux ay nit naan leen foofu baaxul ak bu leen dem foofu, nekk ci seen ginnaaw dooloo leen, dooleel leen ba ñu opposé wu dogalu Khalifa Sall. Par la suite li ci xew xam ngeen ko. Khalifa Sall mujj ak Macky Sall topp ay caprice sama xëccoo ci wàllu politique ba sàkkal Khalifa Sall pexe, dugal ko kaso, teg ci kawam ay tuuma. Ba gis ngeen li ci mujjee xew mooy Alioune Ndoye, maire bu Dakar Plateau, di xëccoo ak Barthélémy Dias, di xëccoo ak moom marché bu Sandaga.
Sandaga.
Bi nga xam ñëpp jàpp nañ ni patrimoine la boo xam ni Dakar ville moo ko moom. Mais ci wàllu politique ak tappase yi nga xam ni bàyyikoo na ci nguuru Macky Sall, moo taxoon mu dem ba ville bu Dakar ak Dakar Plateau di xëccoo marché Sandaga.
Yu mel noonu, Khalifa Sall entamé woon na ci lu ama am solo ak vision programme bu am solo, entamé woon ci ay waxtaan ak marchand ambulant yi, surtout ci côté Sandaga. Te bu fekkoontoon ni modèle boobu dafa continuer woon, daf koy wàll maire bu pa bu HLM, daf koy wàll mairie bu Colobane, daf koy wàll mairie bu Médina, daf koy wàll mairie bu bépp quartier boo xamante ni bii xëy na am nga marché bu bëri ay cambal cambal, mënoon na la contaminer, maanaam mu wàll la ci vision ak méthode bi nga xam ni moo naroon a indi solution ci marché Sandaga. Mais bi nga Khalifa Sall commencé, Macky Sall moo ko yàq ndax ay intérêt politique yu sew yooyu di am ci politique gu Sénégal mooy toujours di impacter li nga xam ni mooy suñu aw nekkin. De ce fait que dañuy jiital lool ay intérêt politique, surtout ci nguuru Macky Sall. Nguuru Macky Sall, li ñu fi yàq ci ay projets yoo xam ne mënoon na développer le Sénégal, kenn xamul lan la toll. Li ñu fi yàq ci ay projets yoo xamante ni bii xëy na intérêt ñëpp la doon doon. Loolu moo tax ay sites de recasement, c'est vrai que solution la, mais ci nan? Bu fekkee espace yi nga xam dañ ko amoon pour mën ko def ay sites de recasement, jox nañ ko ay businessmen pour intérêt personnel, soi-disant dañ fay tabax ay bérébu liggéeyukaay. De toute façon yeneen nit ñoo fay liggéey, mais yeneen nit ya fay liggéey gënuñu ña fa dikkoon nekk di liggéey. Xoolal bi ñu déguerpir fii ancienne piste, mécanicien yi fi nekkoon. Il y avait presque lu jige 5000 personnes yi fi doon liggéey par jour, di xëy di wàcc. Mu nekk benn centre de formation, mun naa gëm ñu assainir ko, mais déguerpir leen, jëlal leen fii, daaneel seen i bien, yàq seen i alal. Tey lu ñu fi def?
Dara ba léegi.
Tey dafa gën a ñàng, tey ay jaan ñoo fi dëkk. Lu ne mun na fee yeewoo, te li ñu doon bañ mu ngi fii. Am na ay endroit de prostitution yu nekk ci biir. Yu mel noonu nga xam ne ay xeetu doxalinu politique yu salte yi Macky Sall doon def, moo tax Dakar amatul pratiquement site recasement. Fu ñu teg bët pour mën faa xalaat def ay xeetu centre commercial, occupé nañ ko, def fa lu leen neex. Beneen bi ci des muy site de recasement, bu ñu ko waxee itam, xëy na solution la ci ñuy tabax ay centre commercial. Mais tey Sénégal fi mu toll ci wàllu développement ak wàllu koom-koom, centre commercial ba léegi luxe la ci ñun. Da nga koy tabax mu nekk benn espace 3 mètres wala 4 mètres, nga bëgg koo joxe benn somme boo xamante ni bi marchand ambulant bi am ko. Lan moo fi mujj am? Commerçant bi nga xam ni bari na xaalis mooy ñëw jël fa 10 place wala juróomi place wala ñeenti place, jox benn doomam, jox benn jarbaatam bii, mu def fa benn liggéeykatam, et cetera, et cetera. Nan lay mujjee? Site de recasement bi dootul nekk site de recasement, benn angle de business lay nekk boo xam ne ku amul alal doo ko fréquenter. Alors marchand ambulant bi nga xam du bàyyi boppam di dee ak xiif, continuer di gàddu li muy gàddu, parce que mu ngi koy jëlee ci boutique ki am boutique am mën a stocké. Xam nga mbagg du stocké wukaay, mbagg da ngay gàddu xëy di wër, wala nga teg table di wër. Mais ki am place bu muy stocké, kooku moo am accès ci place yooyu nga xamante ni bi moo nekk ci centre commercial yi. Mais tey bu fekkontoo ni am nañu ay espace commercial yu yomb, yu accessible, yoo xamante ni dañuy dàq, bon, mun na set, mun na civilisé, mun na présentable, mais dañ ciy génne complexe luxe bi nekk ci biir. Khalifa Sall loolu la initié woon ci 4C, Macky Sall xeex ko ba gis nga tey fi mu mujj. Donc conséquence baa ngi nii.
Mais beneen aspect aussi, est-ce que du ci am mooy bu ñu demee peut-être bu ñu jëlee exemple marché Petersen, gis nañu am na benn espace boo xamante ni peut-être pour tablier yi la, ba léegi nii am na ci leen loo xam ne joxee guñu ko ba léegi. Est-ce que gouvernement bi du ñu yeewu am benn bàyyi xel goo xam ni forcément daañu ko am ci li nga xamante ni moom mooy mbir moom ngir ñu mën leen koo jox ñoom, comme dafay gën exemple ci li nga xam ne rek moom nga doon wax sànq?
Marché Petersen moyen la pour faire mal.
Moyen pour faire mal.
Waaw.
Comment?
Comme marché Petersen ci temps nguuru Abdoulaye Wade la ëppoon coow. Karim Wade def fa benn descente. Xool commerçant yi, gis jaxasoo ga fa am, gis manque d'assainissement ba fa am. Marché ba lakk, ñu ñëw ni dañ leen fay jëlee. Mu dem waxtaan ak mécaniciens yi, may leen fa xaalis, dig leen fa lu mu deful, dig leen fa itam lu mu respecté wul. Mu indi benn bras de fer. Petersen du marché. Benn melting pot la. Oto yaa nga fa, mécanicien yaa nga fa, tôlier yaa nga fa, commerçant yaa nga fa, kër sëriñ baa nga fa, ñiy jaay ci mbedd maa nga fa, ñiy jaay ay pneu ñu ngi fa, boutique chinois yaa nga fa. Petersen lan la? Du marché, du garage, du atelier, lépp fa dajaloo. Léegi ci biir dajaloo boobu leen dong mën a am Petersen. Ñu ni fii mooy Petersen, ñu assainir ko. Nan lañu koy assainir? Kan moo fa am sañ-sañu tabax? Lan la fay tabax?
Nu mu ko fay tabaxee? La ñu fa tabax, kan moo ko fa tabax ak kan mooy rek encaisser xaalis bi? Parce que garage mu ngi fa, am na chef de garage, am na ay retombées yu jóge ci oto yi dugg ci garage bi. Transport régulier ak irrégulier, car rapide dafay jóge, kalando di fa jóge, tata di fa jóge mi nga xam dafa régulier. Taxi itam dafay jóge. Ay magasin yu régulier ñu ngi fa ak ay table yu nekk ci buntu magasin yi. Ay gargote ñu ngi fa, ay restaurant yu régulier ñu ngi fa. Donc kan ngay génne?
Surtout.
Donc mun ma dégg marché Petersen. Bu njëkk ci li ko wër ci entourage bi, amoon nañu yéenee tabax fa marché, mais dafa yàqu tey, dafa toj, parce que mënu faa génne kenn bàyyi fa ko ci des, te ñépp a nga fa. Ñépp a nga fa, ñépp fa la ñuy xëy. Donc mécaniciens yi mënoo leen xëy génne leen, tôliers yi noonu, commerçant yi noonu, jaaykatu pneu yi noonu. Donc yaa dafa bëri ay problèmes yoo xam ne am na foofu Petersen. Donc boo comparé Petersen ak yeneen marché yi, da ngay juum. Ma Petersen laneen la. Karim Wade moo ko jëkkoon a jéem, dafa échec. Nguuru Macky Sall ñëw, échec. Khalifa Sall bi mu ñëwee jéem ko, dafa échec. Gis nga ñii fi nekk nii itam, bu ñu ci jéemee mën nañ ci am mbetteel. Donc ñi créé woon Petersen bàyyi ko fa, dañu wàcc yoon bi taxoon ñu créé Petersen. Ba tey mu dajale benn mbooloo boo xam ne mënoo délimiter Petersen fan la yam. Donc ñi ko fa implanté, c'est pour faire mal, pour ñi leen di remplacer du ñu am jàmm foofu ak Petersen. Tey mënoo délimiter Petersen fan la yam. Jaxasoo na, rapajoo na de telle sorte que xamoo booy déguerpir fan ngay commencer.
Ngay commencer.
Mais Karim Wade commencé woon na ko fi, mais amu ci ndam. Pour wax la ni nguur yi fi jëkkoon nekk, seen politique moo salte ba nga xam ne tey boo bëggoon a génne tey foofu Petersen, fokk nga entamé fa ay xeetu travaux yoo xamante ni bii dina coûter lu cher, te ña fay nekk ñëpp itam, pour nga génne leen ville dina poser problème. Fan nga di leen yóbbu? À plus forte raison, il y avait trop des promesses non tenues yu bàyyee ko ci gouvernement yi nga xam ñoom ñoo ñu jiite woon. Donc ni ñu foog ni noonu lay yombee, du yomb. Petersen, Aminata, laneen la, laneen la. Donc ki ko fa def moom moo xam li mu ci jublu ba def ko foofu pour faire mal la.